Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wajxal kitaabati min sal yawmi fawqa salaatin xubilat wa sawmi. Wajxal midaadi fawqa kulli maa'i barakatan kamatari samaa'i. Yaa rabbi kun lii wa qud lii bi rida aradi wa maltamastu bi jaahil muntaxa anili. Salli wa sallim ala almuxtaari fi lkurama wa bashiranna bi nasmi afdal rusuli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mboolem képp kuy dégg sunu kàddu. Man la Seexuna Lo moom Sëriñ Ndaam Lo Ngaabu, di leen siyaare itam bu baax ci weeru màgg wi nga xam ne teroon na tey di benn fan. Di ñaan Yàlla yóbbu na ci bis booba nga xamee ni moom la sëriñ bi waxoon ne képp koo xam ne mbégam sa mbég la, bu yeggee na ko sant, bu yegsee na ko sant le Yàlla. Ñu yegg ci ak jàmm ba sant le ko sunu borom nam bëggee, donte lott nañ ci ñu jëm ci sunu kem kàttan. Di ñaanal kii ko fi nekkal muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba lépp lu mu fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu liggéey ko lu kawe njortam ci zahir ak ci baatin. Di am ay kàddu rek yoo xam ne jàngat naa ko bi ma dégloo waxi sëriñ bi ci ngoon muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ngir boo ko déggee muy wax pas-pas bu rëy bi ak pësteef bu rëy bi ak loolu nga xam ne mooy feeñ ci moom waxtu wu nekk. Maanaam saa bu waxee rek loo amoon pas-pas sa pas-pas dana yokkuwaat ngir xam ne demagoo fenn. May jàngat bu baax ci wax ji mujjee tey ay waxam muy loolu mu junju, te képp ku yor njaboot rek war ngaa àddu, ndax li xew ci jamono ji kenn xamul lu mu doon. Ndax ku boo jàngatee ci Sëriñ Muntaxa rek wax ji mën naa yem foofu, fa mu teg Sëriñ Tuubaa ak na mu mel ci Sëriñ Tuubaa ak la muy dundee ci Sëriñ Tuubaa ak ka mu doon ci Sëriñ Tuubaa ba tey di Sëriñ Tuubaa moom ci pas-pasam bu rëy boobu, képp kuy am pas-pas mu ëppale la ko moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Kon képp koo xamee ni yaa ngi waxee ni neen di defee ni neen, kon da ngay xam ne kon sa melokaanu bopp la, sa jëfi bopp la. Waaye sëriñ bi lépp luy shirk muy bokkaale da koo mës a sori, da koo mës a sori ci lépp. Moom Cheikhul Xadim Abdullahi wa Xadimu Rasulillah la tuddee boppam, te tur woowa itam mooy tur wi gënal Yàlla, te mooy koo xam ne itam nekk na fi ba jóge fi ba ni mu làqoo suñu bët, ndax du fi jug sax moom, waaye ba ni mu làqee suñu bët moom sëriñ bi mus sa def lu naqari Yàlla, mus sa def lu ko astaxfirullah di fekkee, waaye teewul daan na wut ay xasida di ko tuubal Yàlla. Astaxfirullah bi bari na lool, waaye lépp lu muy tuubal Yàlla rek ñun ñi bu ko defoon ak jaamu Yàlla la ci ñun, ndax sëriñ bi bàkkaar xamul jëmmam. Kon nag ma bëggoon mbokk yi di laabire mbooleem ndaw yi nga xam ne sañes naa wax ak ñoom te seen maam ya toppoon sëriñ bi, ñi ci ëpp ñuy wax loola seen maam yi ci sëriñ bi lañ jeexoon tàkk, te benn yëg-yëg yóbbeewul leen ko lu may ñàkk xam seen bopp ak war a xoolaat seen bopp seenu doxin. Ndax fii lu fu waay yëg bay tuuru ci yenn yi rek nit yëg na ko lu yëg te ne dégg, waaw yëg na lu ko raw te ne dégg. Waaye am na wax yoo xam ne waxi sirk la, am na wax yoo xam ne koo wut doo ko wutal wenn lay. Te sunu borom subhaanahu wa taala day koo xam ne wéetam nga ak màggam nga da caa wéet, da caa beru. Sëriñ bi xam gum ko xamoon moom sëriñ Tuubaa moo daan tegginal boppam ci ñaan sunu borom, waaye nee na sunu borom lépp lu mu ko ñaan fekk na may ko ba noppi, waaye day tegginal ñaan ko. Kon nag kooku ñu yaakaar muy Cheikhul Xadim, fam nu wax ñu teg suñu tànk nan fa teg suñuy tànk, waaye di bëttaat ay yeneen bët di wax ne weesu nañ sarixa googa, dugg nañ ci xàqe googa, te fekk ne yow sa sarixa sax matul, loola du dara lu mën a tuddee lu may ak yaradi ko. Nañu góorgóorluwaat. Te man de am na ñu ma ci xam ci ñooñu, am na ñu ma ci xam, am na ñoo xam ne itam daan nañ ñëw ci man, waaye li ma gëm te gëm ko mooy benn yëg-yëg bu am nekk ci ñoom lu may ñàkk a yaru képp mooy mbir mi. Kon nag li war te am mooy ñu xam bu baax a baax fi ñu war a teg sunu tànk, te xam ne kenn mënut a yeb sëriñ bi sax. Sëriñ bi du ko nu yeb, kenn mënu ko yeb mukk, loolu jeex na, faat na, ndax sunu borom a ko weglul ci xol yëpp. Ku nar a texe rek dana nangu Sëñ Tuubaa. Waaye nag képp koo xamee ne bëgg naa sànni dara ci yoonu murit wala muy wax dara ci yoonu murit bëgg koo jaar ci kenn, loolu ku nekk war na ko wattandiku, rawatina koo xam ne sa imaam dafa àndoon ak Sëriñ Tuubaa. Kàddu yi dama ne woon faaw dinaa ko yëkkati ngir barkeeloo ko ci kàddu yu ku baax kii wax muy Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne léppam Sëriñ Tuubaa la, léppam Sëriñ Tuubaa la. Yëg-yëg bi mu ci am sun pepp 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 sànq lañ tollagun ko ca. Kon nag nanu yaru te ami teggin, te xam ne leen li ku toog wéet da nga xam ne amoo benn yëg-yëg, réew képp la ak yaradi ko ak ñàkk a tegu ci yoon. Te képp kuy jëfandikoo loola, bis boo duggee ci bàmmeel, benn fanu bàmmeel, ñaari fan ya, ñetti fan ya, Da nga xam ne lu dul Yàlla wéetal Yàllaa ko gën, lu dul Yàlla rek wéetal Yàllaa ko gën. Sëriñ bi de fa mu nekkoon joxoñ nañu ko bu baax a baax, te am na yoo xam ne ñàkk a defaru la, waaye ku defaru dootoo ko def. Ulaika qawmu laa yasxa jalisuhumu is yaksibuuna muridina sahaadaati. Loolu ba mu koy wax di taqoo gaa yu baax yi nga xam ne seen jotaay ak yokku la ak jariñu la, si boo ko yëgee boo ko yëgul yaa ngi koy yëkkatiku. Kon nag loola bu fekkee ne jotaay yooye dafa dem ba soppar ñi ko ñeneen nga xam ne dañuy gën a taamu, dañuy gën a wàcc jotaay yi nga xam ne waroon a jariñoo, dem toog ci jotaay yi nga xam ne duñ fa jariñoo lu may ay wax yoo xam ne waxi shirk la, te koo ci wax layal ko du ko layal, loola musiba la. Nit ki day wattandiku loo xam ne tey jii buñ la waxoon ne la wutal ko lay, doo ko mën a wutaloo lay, doo mën a teg fenn lu may bëgg caa jaay ay baati nag nangam ak nangam, te gisoo ca dara, gisoo sa lenn. Boo waxee sa aqulaahi taala sax ba nga gëjee gént gis sëriñ bi kenn xamul kañ la. Loola sëñ bi warees naa seetaat suñu bopp. Loola nag bu ma koy wax sama bopp laa ko njëkkee, yar bi ak teggin ngi nan ko am bu baax a baax, te xam ne yoon wi la sëñ Abdou Lahad waxoon, kenn koo xamee ni jàppale ni sëriñ bi dara amul, kenn koo xam ne ba muy ñaan taxaw nga si ginnaaw wala sa maam taxaw ci ginnaaw nan amin amul. Loola nag placé wu naa ngir wax ko, ndax li ci boole ñëpp moo nu ci boole, ka defar maam yi ñëpp moo defar sunu maam, moo tax placé nan ngir wax ko. Waaye nan góorgóorlu te amaat yar amaat teggin, te xam ne le Cheikh Sidil Muxtaar waxoon, ku yaru rek yor dara, waaye ku yaruwul doo yor dara. Nanu yaru te ami teggin, te xam ne sëriñ bi de warees na koo noppal ci lépp, moom Cheikh Mamadou Muntaxa mi warees na koy noppal ci lépp, ndax moom de daa fees dell ak teggin ak laabire. Ndax ñooñu di ko wax tey jii boo xoolee ne nañ leen woolu ñu ñëw fii ñu yar leen, bu soobee Yàlla benn murid des sa kër te andiwul ñooña. Waaye yërmande ak tegginalam diggam ak sëriñ bi moo tax waxtu wu nekk léppam da koy junj rek. Kon nag nanu yaraat suñu bopp, nanu yaraat suñu bopp, nanu yaraat suñu bopp, xool suñu bopp. Man de waxam ji jàngat naa ci lu bëree bëri, Yàlla xam na ko, jàngat naa ci jàngin bu bëree bëri boo xam ne lu ma ci yaraat sama bopp sama digg ak sëriñ bi rek dinaa ko yokkaat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.